Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu.
Maa ngi ndokkeel taalibe yi, maa ngi ndokkeel taalibe yi, maa ngi ndokkeel taalibe yi, di ndokkeel sëriñ si. Li tax mooy gàmmu Tayba taalibe yi ñoo ko moom, moo tax ma ndokkeel leen ñetti yoon. Xam nga mbir ñaar daf ci am solo, fi mu cosaanoog fi mu jeexee. Mbir mu mën a doon nag, mbiram wàllu yàlla yi nag ñaari place mooy place yi gën ci ñoom, fiñ juddoo ak fañ leen denc. Ndax fii leen dajeekoo ci xaybu, fii leen mëtalee seen mbir. Ñaari place yi bu gën a baax la ñuy laaj. Moo tax boroom xam-xam yi taalif ay volume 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 ci Makka gën Medina, ñi ne Medina gën Makka. Waaye la kulli xaal ñaari place yu barke leen. Medina Baye moo gën Tayba wala Tayba gën Medina, ku ne mën nga cee am argument wax ci ba xotteeku, te loo wax dëgg la. Final bi mooy ñaari dëkk yépp a sell, yépp a baax. Waaye su la neexee nag nga ne Tayba gën ndax bu amutoon Medina du am. Daaw jéeg bi Covid bi amee, noon naa bu ñu Covid teree dem. Daaw ñu def ko en ligne. Diggante daaw jéeg bi ñu gëjee Tayba ak ren ñu war faa dem, ci diggante bi ñàkk nañu kilifa yu bari, kilifa yu màgg, kilifa yu kawe ci xam-xam. Tudd seen tur mënewul, ndax mbooloom faydu bi mooy mbooloo mi gën ci mbindeef yi ci suma gëm-gëm man. Kon boo ci ñàkkee benn, ñàkk nga benn bi gën, waaye boo ci ñàkkee lu ëpp ba dajul lim ci doomi baay, ci sëtu baay, ci muqaddamu baay, ci xalifa baay, ci taalibe baay, bari na bari goo xam ne dañuy dajale ñaanal leen yàlla jéggal leen, yërëm leen, waaye seen barke des ak ñun. Fañ tegoon seen tànk ñu teg fa seen tànk. Ñu roy Papa Cheikh ci yaatu ak bëgg njaboot, ñu roy Seydi Mouhamad Makhtar ibnu Cheikh Ibrahim ci mën a mokkal téere baay ak yem ci njàngaleem, ñu roy Yaafaati Zara ci uuf njaboot, ci mën a dundale waaye ci bëgg yiw, ñu roy Seyda Mariama Niass ci bëgg alquran, ci doon xaadimu alquran, waaye ñu roy diw ak diw ak diw ak diw ci lële, Sëriñ Mansour Niass ci am itte ak doon ndawal faydu bu am njëriñ. Bari neen bari goo xam ne mënuñ leen a tudd. Ñooñu ñëpp nag pour fàttali ko leen dafay jaadu ñu waajal Tayba. Lan moo nekk ci waajal Tayba? Bari na. Dama demoon Télimini ci Guinée Conakry, ma dajeeg benn shérif bu am 102 at, mu wax ma lu bari, waaye li ma gën a neex ci wax ji laay nettali. Mu ne ma yow sa xol bi leer na leer goo xam ne wóor na ma ne wàllu yàlla nga ci def, te wàllu bi nga ci def munta dëñ mukk ne ci yoonu Cheikhu Tidiane la nekk, ndax leer gi kenn attanu ko ku dul ñoom. Mu ne ma am na ci wàllu wi ci biir tarixa bi ñoo xam ne yàlla daf leen di sotti ay may ba fiire leen, du bëgg sa nit ñi xam leen. Mu tombeek liñ ne ñetti wàlli wa am. Wàlliyu bi xam ne wàlliyu la te àddina yëpp xam ko, jàppal Baye Niass. Wàlliyu bi xam ne wàlliyu la te nit ñi xamuñ ko, wàlliyu bi xamut ne wàlliyu la te nit ñi xamuñ ko. Mu ne ma yàlla daf leen di defal ay xéewal ak teraanga bañ tolloog yenn wàlliyu yi, yenn yonantu yi daraja, am yenn yonantu yu ñu sut. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Mu ne ma ñooñu bu ñu yeggee yowmal xiyam war a visiter jaam ñi seen jëf comme niñ ko jàngee ci alquran, toqi mbëggeeli wàlliw yooyu boo ko amee yàlla daf lay rus a visiter, daf lay jël rek yóbbu la aljanna bila xisaabin. Su yàlla waxutoon wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, ma weddi ko. Waaye fatarda gi nag leen xamut dayom. Moo tax suufu yanke yi ne mooy ay bi yëpp yaakaar ci alquran. Suufu yanke yi ne ndax yàlla dana wax yonantu ne dama lay jox ba nga doyal, mu visité jaam boo xam ne mbëggeeli yonantoong ci yonantu di nangu ñu yóbbu ko safara, ñu ne déedéet. Mu ne kon ku musa wax laa ilaaha illallaah dem aljana, fii leen sukkandiku. Waaye waliw yooyu bëgg yonantu ba yegg ci maqaama yooyu, ku leen bëgg dem loolu, te waxuma Baay mooy waliw boobu, déedéet, Cheikh Omar Touré mooy waliw boobu, Maam Abdou Ñang mooy waliw boobu, Maam Ousmane Fati Diallo mooy waliyu boobu. Papa Dame Niass mooy waliyu boobu. Serigne Aliou Cissé mooy waliyu boobu. Cheikh Mahi Cissé mooy waliyu boobu. Al Khalifa mooy waliyu boobu. Pa Amadou Thiam Nahu mooy waliyu boobu. Demet waxaguma bàyyi de, ñi ko topp laa wax, ku leen bëgg nii ngay mel. Waaw, xaddis ba wax ay mbir yoo xam ne Yàlla dalay garanti àjjana, mu boole ci ziyaare ji sa mbokk te Yàlla tax. Demuñ Tayba ngir kilim yaa sedd, demuñ Tayba ngir yoon ba dafa neex, da ngay am experience geographically ci côté infrastructure, da ngay dundul sa bët. Non, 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 demuñ Tayba parce que lekk gi dafa neex. Lan moo ñu yóbbu Tayba? Xeeñtu jeexiti juddu Baay Ñas. Loolu bëgg te Yàlla tax mënu ko weesu. Kon la xaddis ba garanti woon, yow duubul ngay am, ndax ka ngay dem nekku fa, Yàlla ma ko fa nekkal moo la tax a dem. Lii mooy dëgg-dëgg bëgg te Yàlla tax. Waaye di ñaan Yàlla ñëpp dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, di bàyyiloo xel sëfoor yi daw ndànk. Gis nga wërsëg, Malaaji Abdoulaye mu ne bi nga jubadi ba am ko, boo juboon am ko. Waaye dawal nga oto suba ba guddi yóbbu nit sonn, noppalekul. Benn bakkan bi nga xam ne sa sàgganteefu volant bi mooy tax mu dem, xamoo lu mu représenté ci askan wi, ci diine ji, ci mbokkam. Nit génn na àdduna, famitas, jabar ya génn kër ga, mbokk yi ñëwoon Dakar ñibbiwaat, doom ya nekk jirim, kenn xamatul fu mu demee. Kon fokk ñu valoriser bakkan bi. Moo tax bu ma toppee Alxuraan damay dem ba ne Yàlla rek a xam bakkan, moom mi ko bind, ndax daf ne ku rey neen la rey. Rawatina ñeenti nit, juróomi nit, juróom benn nit bokk, ku ne am foo jógee, ku ne am loo représenté, ñu toog rek mu jeex. Mooy li imaam Cheikh naan dugg ci suuf baaxut, dee baaxut. Cheikh Oumar Touré xool maam Xoroja na ko habarakalla, man dee faa ragal dee. Maam Xoroja na ko sëriñ bi, boo ragalee dee ñu def? Mu ne dama gis na kat ñu demoon ñëwaguñ, te ku dem bàyyi fi dara. Lu may bàyyi ginnaaw man Cheikh Oumar? Loolooy doyloo Yàlla, loolooy jeex ci Yàlla. Kon gàmmu Tayba ngëneel lu rëy la ci ñun. Damay seetlu nag muqaddam yu bari, muqaddam yu bari ba ci njaboot gi, seen ziyaare bàyyi ñoo leen gënal gàmmu Tayba. Muqaddam yu bari seen bés yi ñoo leen gënal gàmmu Tayba. Duñ koy publicité, duñ ko publicité gàmmu Tayba. Niñ koy waajale, duñ ko waajale gàmmu Tayba. Waa ku la abali bët nag nga xool ba gis lu baax, doo ko xoolal fa mu bëgg. Kon foog ñu defaat itte ci mbir yi daal. Waaw, man nag awma bés, organisé wu ma dara, benn taalibe laa bu bëgg a doon taalibe. Waaw, du ma bañ, du ma taalibe, mais dama bëgg a doon taalibe. Waaye bés nag su ma ko amoon, du ma ko gën a fonk gàmmu Tayba. Publication yi ñuy def, waajation bi ñuy def, statut yi ci yeneen bés yi nga xam ne ñoom ñoo ko moom, neen ko def ci lu raw gàmmu Tayba. Gàmmu Tayba passé nii. Gàmmu Tayba njëriñ li ci nekk dama tuuti ci xam ko ba di ko wax. Waaye na la doy ne ñi la gën a xam Baay te gën a bëgg Baay amuñu woon bis bu ko ëpp. Na la doy ne rawante ba foofu la Tayba, Koosi, feek fonkuñ ko mënuñoo fonk Medina. Dañuy caaxaan rek. Munoo ne da nga bëgg Baay Ñas te bëggoo yonantu, munul nekk. Yonantooy Tayba, Cheikhu Tidiane Koosi, bàyyee Medina. Fokk ñu fonk palaas yi lee, defar ko, defaraat ko, ñu taxaw ci def ci lañ ca war a def. Yal na Yàlla yóbbu ñu ci jàmm. Maa ngi ndokkeel xalifa Cheikh Mouhamad Mahi ci aayam gi la lii amee. Gis neen liggéey yu rëy yu muy def ci faydu bi. Yàlla rek, man dama waxoon biñ bi mu faloo bees, ma ne Yàlla bu yenam bi woyof, Yàlla na diis gann te Yàlla yenul ko ko. Kon loolu rek lay répété waat di wax ne ndam la ci ñun, ndax rusuma muy waxtaan kenn toog ak man di déglu, ndax xam naa ne xam-xam mooy génn. Amul benn jikko buñ koy rapproché lu muy yiw ak jikkoy baayam. Te li ma xamutoon ci xalifa bi te xam ko mooy lijaaba gi. Pour man mana dama gëm ne jàngkat la, day jàng nii rek jàngale, loolu laa xamoon ci moom. Waaye ndeke lijaaba gi boo yéenee di dem ci moom balaa nga yegg sa soxla faju, xaw ma ko woon. Te dama gis ñetti nit yu loolu dal. Man lu may wax dama ko xam. Waaw, kon di ndokkelaat suma sëriñ imam Cheikh, di feddali suma mbëggeel ci moom, di ñaan Yàlla mbëggeel bi ma war a bëgg suma doom yi, xaalis, àddina, suma soxna yi, Yàlla naa ko bëgg imam Cheikh. Di ñaan nag taalibe yi, niki suba gàmmu Tayba gi damay takk ñaareel, ndax bëgg giñ bëgg bàyyi di xeeñtu barkeem moo tax ñu puus takk gi ba fii. Xuloo neen ci, xeex ci, am njaay indi jóob, donc takk gi suba la, Dakar fii la, jarul ñëw.
Ñaan leen Yàlla rek takk gi yegg ci jàmm, suñ paree def mariage VIP boo xam ne ko amul carte du ñëw. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.